Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla dool ñu sutura. Su defee rek ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu ci benn vidéo bu ñu jot a déglu rek, ki nga xamante ne mooy oustaz Omar Sall di si wax ki nga xamante ne wala di si tontu ki nga xamante ne mooy oustaz Makhtar Sarr si kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmee ko si ñoom, parce que ñoom la ñuy gis ñi nga xamante ne mooy xew fële sa Màkka, waaye doo gis mukk ñu yëkkati si kàddu. Oustaz Makhtar Sarr di ñaawlu bon bon yi nga xamante ne moo am foofu sa Màkka, conseil yi ñu fay organisé ak borom xam-xam yi nga xamante ne da leen jàpp di leen tëj foofu sa Màkka. Buur Salman di fa def naka sudul noonu, di jëf-jëf joo xamante ne lislaam nangu ko, waaye doo gis mukk ñu yëg yëy si yàbbi si ñi nga xamante ne mooy ñi ko représenté fii, mooy ñi nga xamante ne mooy wahabi yi nekk fii ci Sénégal, wala ñi nga xamante ne ñooy salafis yi nekk fii ci Sénégal. Ñu muy docteur Ahmed Lo, doo dégg mukk mu wax ci kàddu yoo xamante ne di ñaawlu mbir yi. Waaye nag ki nga xamante ne de mooy Omar Sarr, muy oustaz Omar Sall, moom tamit mu jël ay kàddu yëkkati ko teg ci ka nga xamante ne mooy oustaz Makhtar Sarr. Ñun xaare ñu ko woon foofu. Fu nga doon xaare mooy mu génn rafetlu kàddu yooyu nga xamante ne oustaz Makhtar Sarr wax na ko, wala mu ñaawlu li nga xamante ne moo xew foofu sa Màkka, comme li nga xamante ne moom su amee fii mbir boo xam ne gis na ko kenn wax ko ci ñi nga xam ne mooy waa tasawuf, am benn kàddu buñ jot a wax rek, wala mu gis ñi jëf yenn jëf rek, mu taxaw si minbaram, si taxaw si minbaram naan lay jéem a def daawa, wala muy jéem a wax kàddu yi, di jéem a ñaawlu kàddu yi nga xamante ne ñoom yëkkati nañ ko, wala suñ benn sëriñ am lu mu wax rek mu taxaw ne da koy dénoncé, wala mu gis benn bon bon bu am Sénégal fi mu génne ne da koy di yàkkamti di dénoncé mbir yi. Waaye nag ñun li ñu seetlu mooy su amee fële si fi nga xamante ne foofu la ñëpp yaakaar, mooy foofu sa Màkka, suñuy sëriñ, parce que foofu mooy umul qura, foofu ñun gëm nañ ne moo gën si dëkk yi, parce que lu tax foofu la yonent sallallahu alayhi wasallam nekk, foofu la yonent sallallahu alayhi wasallam juddoo, foofu la kaaba bi nekk. Waaye nag moo ngi tëdd fële sa Médine. Kon foofu mooy Arabie Saoudite bi yëpp jàpp ne moo gën si dëkk yi. Kon su ko defee rek moom lenn moo waroon mu taxaw dénoncé loolu, parce que foofu la jàkk ji gën si jàkk yi nekk. Kon su ko defee rek ñun li nga ko doon xaaree mooy mu dénoncé mbir bi nga xamante ne moo am foofu sa Makka, muy ñaaw ñaaw boobu, mu taxaw dénoncé ko, wax ne lii de lu xaraam la, lii lu bon la. Waa ji wax dëgg Yàlla fi nga ko doon xaaree du fii. Waaye nag génn di jéem a dal ki nga xam ne mu Oustaz Makhtar Sarr, parce que tax parce que fi muy laal arrangé wu la. Ñun xaaree ñu leen foofu, fi loolu xaaree mooy nañ génn dénoncé. Kon nag ñoo ngi toog xaar neen génn ñaawlu li nga xamante ne mooy bon bon boobu. Yàkkamti leen ñoom seen ustaas yooyu ak seen ustaas yu ndaw yi, yàkkamti leen dara xew fii Sénégal rek ñu yàkkamtee génne def ay live, wala ñu génnee def ay vidéo di dénoncer mbir yi. Waaye bu dee feneen rek doo gis mukk ñi yéey si yàbbi si. Su ko defee rek loolu la doon.